Doon na ànd ak ki nga xamante ne ni moom mooy Jibi Mbaye, liggéey ak moom lu am solo. Boobay xool njëgam dañ ciy gis ki nga xamante ni moom mooy Wally. Ba tey touche bi nga xamante ni amoon na ko ci, gis nga mi ngi noonu di saafonteeg ki nga xamante ni moom mooy Père Bécaye, mi ngi noonu di saafonteeg moom. Ah, ku nekk rek di njaal ki nga xamante ni moom mooy moroomam, ki nga xamante ni moom mooy fi bàyyeeku di Jibi Mbaye. Wally Seck mi ngi noonu. Lii mooy àdduna, nit ki boo leen sekkee li nga xamante ni moom mooy teraanga mu génn àdduna, li ci gën rek mooy nga ñëw teewe bësam. Waaw, li nga xamante ni Wally mi ngi noonu, gis ngeen ko, ku ko gis xam ne tey am na lu ko metti, ku ko gis xam nga ni tey aussi vraiment mi ngi noonu. Wally Seck mi ngi noonu, naan nag du mun a wax, mi ngi noonu Wally mi ngi noonu. Jëm ko tàllal suñu micro, jëm ko tàllal suñu micro ba xam dina wax. Mi ngi noonu ak Momo Wade ñaaxarañ la gunge ko. Gis ngeen Wally Seck mi ngi noonu, ko gis ci kanamam xam ni tey am na lu tiis, am na aussi li nga xamante ni moom mooy naqar ba tey teewee bés bi. Mi ngi noonu, lu nekk nga xamante ni nit ku baax la woon. Mi ngi noonu Wally, peut-être moment yi mu nekk moom moo tax mënul wax, mais bëggoon nañ ko laaj ay témoignages am, laaj ko ni nga xamante ni noonu la yëgee bés bi. Mais gis nga nee na jamono ji instant yi fu mu toll mënul yëkkati benn mot bi nga xamante ne nii dudul après. Wally mi ngi noonu, gis ngeen ko. Lii mooy wan këri àdduna, nii la nit di jariñ moroomam mu génn àdduna nga ñëw teewe li nga xamante ni moom mooy bésam. Mi ngi noonu Jibi Mbaye, mën naa ni papa la ci Wally Seck, papa la aussi ci ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour. Ba tey mi ngi noonu Wally, ndeysaan, lii mooy àdduna. Moom it gunge na ku ne booy xool fii nga xamante ni moom la ñuy waaj a li nga xamante ni moom mooy denc Jibi Mbaye. Moom mi taxaw, papaam mi ngi fi, yaayam mi ngi ci, ak ki nga xamante ni nii moom mooy magam di moomi aussi mi ngi fi. Moo tax duñ def rek lu dul di ko jaal bu baax baax baax, di wax ni lii mooy àdduna.
Salaamaaleykum mbokk.
Mi ngi noonu.
Yéen journaliste yi, ngi leen di ñaan caméra yi ngeen bañ koo taal, dañ ko fiy tere.
D'accord, mi ngi noonu.
Ñaan ngir Yàlla ngeen dimbali Kenn taal, dañ ko fiy tere.
Mi ngi noonu, gis ngeen.
Ñoo ngi jégalu.
Li nga xamante ne nii doon nañ ko wax. Wally mi ngi noonu di émission bi jàpp ko.
Ba àgg ci la musique mondiale ci touche boo xamante ni ku ko dégg xam ne kii Jibi Mbaye yamul woon ci capacité boobu, mais mu am relation ak toutes les générations. Ah, Jibi nekk na fi producteur. Ah, xam nga loolu du ñëpp ko mën. Mënoon na doon artiste rek yam ci, mais demoon na ba day produire xale yi di leen jeex. Premier album bi Pape Diouf def di Génération Consciente, mais Jibi Mbaye moo ko produire. Ah, gis nga relation yi mu amoon ak Coumba Gawlo Seck, gis nga relation yi mu amoon ak Pape Cheikh, gis nga relation yi mu amoon ak Wally Ballago, nga xam ne doomam la, bokk ci ñu leen doon jàppale ci seen musique. Donc kooku bu ñu xëyee ñàkk ko, dafay metti ñëpp. Waaw, dafay metti ñëpp. Waaye nag kullu nafsin zaa'iqatul mawt, kenn ku ñam dund moom faaw nga ñam dee, te rawatina Yàlla mi ko sàkk moo ko soxla, moo ko jël. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla xaare ko àjjana.
Gis nañ ni Wally doon di mbir mi doon na lu ko bett loolu ba mënul wax tey jii.
Ah, mais c'est normal, c'est normal, parce que du lu kenn xaaroon, ah, du lu kenn xaaroon, donc.
Waa sans limite bi yem na, amul limite. Sans limite baaxul de.
Waaw, am na bi, am na limite.
Ah way na ngeen, mais sant Yàlla rek. Sant Yàlla. Yàlla moo nuy won boppam saa wu nu xëyee.
Danoo war a juboo, danoo war a doon benn. Dara du fi dara, dara bo dara dëkku fi. Lépp fi lañ koy baax.
Dëgg la.
Lii li muy wone rek, àdduna nit du fi yàgg yenn yàgg yi. Te saa wu xëyee yaa ngi wut lu fi yàgg, te boo moytul fi ngay dem ba ko fi. Waaw, Jimi nag génn na àdduna, waaye Jimi du dee. Waaw, parce que artiste la, toujours ay œuvre am daf fiy des. Waaw, ku baax, ku rafet xol, ku yéene nit jàmm, bëgg mbokkam, bëgg ay xaritam. Man Jimi, xam nga nu mu may nuyoo? Bu ma joxee loxo ne ma maak yow ku gën a bëgg morom Man noonu la may nuyoo: maak yow ku gën a bëgg morom ma.
Oh, ndeysaan.
Ma ne ko man, mu ne ma non non, waaye gënoo maa bëgg, gënuma man, man maa la gën a bëgg. Xam nga loolu ku baax a koy def. Et puis mu ànd ak ay nit pendant 40 ans, 50 ans. Ñoom dañuy wax 40 ans rek, mais ma ëpp na 40 ans.
40 ans, dëgg la.
Waaw, ndaxte Jimi moo remplacé Badou Ndiaye Étoile de Dakar. Après bi Youssou créé Super Étoile, mu dem ànd ak Youssou. Remplacé na Badou Ndiaye ay 3 4 ans.
Dëgg la.
Te 81 ak tey ji, xam nga ni yàgg na.
Dëgg la, ndeysaan.
Ah, kon ñoom ñaar yàgg nañu. Et puis mu bëgg Youssou Ndour. Jimi Mbaye.
Ndeysaan.
Man xam naa ci dara. Jimi Mbaye, Habib Faye, Youssou Ndour, ñiy liggéey ak moom dañ ko bëgg, parce que li tax xam li lay wan ne dañ ko bëgg, li ñuy tëgg day méngoo ak moom.
Dëgg la.
Li ñuy tëgg day méngoog voix am. Loolu mooy tax ma wax la ni Jimi Mbaye, ñi mu Youssou ñi mu àndal ñëpp dañ ko bëgg.
Ndeysaan.
Ah, lii nag lu Yàlla wàcce la. Jaan yële keneen la. Tey jii am na ñu nuy rob fii ci armeel yi.
Wallaay ndeysaan.
Am na ñeneen ñu nuy rob, ñoo xam ne ñi ngi fi. Seeni mbokk ngi fi daje fi. Day am yu gën a siiw rek. Xam nga dee moom noonu la, day am ñu gën a siiw.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ne nii tey la nu wasin, tey la doom ja dee wala ñoom ñu dee. Am na ñoo xamante ne nii dafa mel addunaa mel noonu.
Dëgg la.
Da nga fiy def lu yàgg te doo fi yàgg.
Dëgg la.
Kon da moo tax dara jaru fi dara. Nanu ànd, nanu bëggante, nanu ànd ci dëgg. Waaw, parce que yii ñuy xëccoo yi yëpp fi lañ koy baax, amu fi benn njariñ. Fi lañ koy baax, loo fi ba nag da ngay fexe ba mu rafet.
Ba mu rafet, dëgg la, waaw.
Waaw, kon yal na ko Yàlla xare àjjana, Jimi Mbaye daal.
Bi nga yëgee xibaar bi, nag nga ko dundee?
Man dama avant may julli fajar laa gis ubbi net bi ñu bind. Non non, net bi ñu bind. La musique en deuil.
Wallaahi.
Ma ne la musique en deuil mooy lan? Naa ko ubbi xool, mu ubbi xool gis Jimi Mbaye.
Ndeysaan.
Mu ni wëy, sama xarit bi nii la def. Ah, noonu la Yàlla dogal de. Nan ko ñaanal. Yàlla xare ko àjjana. Nan ko ñaanal. Ah, Yàlla bégal ko fa mu jëm.
Allahumma amiin.
Ndaxte ñun loolu rek moo nu war. Ñun li nu war mooy ànd bokk lépp nag. Waaw, ñun nan bokk lépp. Bu ko defee daal, dara du nu jaaxal.
Incha Allah.
Waaw.
Mais ki nga xamante ni yaa ngi koy wax sànq, ñoom ñaar benn lañ di Youssou Ndour. Sànq gis nañ ko sax mu def ay témoignages yu am solo. Tey sa diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour ak ki nga xamante ne ni aussi moom mooy ki fi génn àdduna.
Jimi.
Tey boo gisee image boobu, naka la lay def aussi?
Waaw, na xam nga ñoom ñaar
Waaw.
danoo bëggante. Man xam naa ci dara. Dama nekkoon ci diggante Habib, Youssou, Jimi.
Ndeysaan.
Di ci dox ay tànk. Waaw, ku nekk ma dem ci sa moroom wax ko, waxtaan ci yow, ñu jëw la.
Ndeysaan.
Mais ci laa xam ne ñii dañoo bëggante ñoom ci seen bopp, kenn bëggu cee tàggalikook sa moroom.
Bopp, dëgg la.
Waaw, ma ñëwee di wax ak Youssou, Youssou yi may wax, ba ma demee ci Jimi, li ma Jimi di wax ak li ma Habib di wax dafa méngoo. Mooy bu nu tàggalikoo, nanu gën a jàppante. Yàlla baax na, ñu jàppante ba bi ñuy génn àdduna, muy Habib, muy Jimi it, fekk na Youssou ngi toog.
Ndeysaan.
Àdduna noonu la. Nit ñi nan bëggante, nit ñi nan jàppante, nit ñi bu nu yéenante lu bon. Àdduna dara jaru ko fi nag. Yaa ngi nii ñëw ci armeel yi, am na ñeneen ñuy rob si.
Dëgg la.
Am na ñu juddu léegi dee. Am na ñu du mucc. Am na ñu ne ngénte, ñii ngi céetal. Waaw, boo nekkee ci àdduna da ngay rafet ab xol, yéene nit jàmm. Parce que Yàlla du fi rayal kenn ay noonam ah.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Waaw, xoolal li nu fi dajale ñii ñëpp, te lii tuuti na de.
Dëgg la.
Am na leneen lu ñuy ñëw. Waaw, loolu nag ça prouve que ñun li nu war rek mooy ñu sant Yàlla daal.
Yàlla, dëgg la.
Ñu bëggante daal.
Waaw, man daal loolu lay ñaan réew mi, ci dee yi nañ ci xalaat.
Bàyyi ci xel.
Buñ dem suul nit ñi rek, après ñëwaat toog. Nanu xool lan moo ko fi jar. Lan moo ko fi jar? Pourquoi ñuy xëccoo? Lan la ñuy xëccoo? Xam nga ni ko doon concurrence ak Jimi Mbaye jeex na tey.
Waaw, dëgg la de.
Jeex na tey de. Concurrence Jimi laa doon concurrencel, jeex na tey. Moo tax bu ko defee nag ñu rafet xol, yéeneente jàmm, bëggante. Lu waay am nga yéene ko ko, loo amul nga dem nga wuti ko. Yàlla newalu fi kenn, ñëpp la fi nekkal. Waaw, bu ko defee daal man daal loolu laa doon wax. Di ñaanal ñëpp, di jaale Youssou Ndour, di jaale waa Super Étoile. Et puis Jimi ku bëggoon ay mbokkam la nag. Ñun waa Kër Dogo, ñun waa Kër Jéeri Ngoone, ñun am nañu dëj. Waaw, ndaxte grand frère am Abdou Aziz Mbaye càmmeñ la ci sama yaay la, mooy l'ancien ministre bi gaañu. Ñoom ñaar ñoo bokk benn baay. Et puis sa famille tamit bëgg ma. Jërë ngeen jëf nga yéen tamit, merci.